شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 20 fan ci Dul Qiyada, muy weeru diggi Tabaski, di fukkeelu weer ak benn ci atum 1446 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëpp 19 fan ci weeru mai ci atum 2025. 20 fan bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. Ñaanu bés bi: maa ngi muslu ci waati Yàlla yu mat ya ci ayu lépp lu mu bind. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. A'uudu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri ma xalaq. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wattandiku leen fen, ndax fen day yóbbe ci ak kàccoor, te ak kàccoor day yóbbe sawara. Xadis bi Buxaari ak Muslim nettali nañ ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: iyaakum wal kadib, fa inna al kadiba yahdi ila al fujur, wa inna al fujura yahdi ila an naar. Rawaahul Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h31, 1 waxtu wu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yu tegal 31 simili. Timis 19h29, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 9. Gee 20h40, 8 waxtu yu tegal 40 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h25, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.
يا من شفاني. شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.